Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Def naa waa ji, boo leen ko gisee di ngeen ko xàmmee. Benn taalibe Tijaan la. Fan yi paase nag génne woon na fi benn vidéo, mooy ci problème mu Oustaz Omar Sall bi, bay tëkku Oustaz Omar Sall. Waaye nag dafa defaat beneen vidéo boo xamante ne dafa wuuteeg ba mu defoon. Nañ leen taalal bii vidéo tuuti, suñu pare ñu ñëw ci vidéo bu njëkk bi nga xamante ne defoon na ko ba mu doon tëkku Oustaz Omar Sall. Su ko defee ñu def ci jàngat. Barakallahu fiikum. Xam naa ñu teg vidéo bi tuuti.
Ci ñoom Alpha Ba ak ñu mel ni moom et consort, les détracteurs de la tarixatu Tijani et de Cheikhna Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu, ma leen di yëgal ni leen oo nañ leen ay débat ci Sénégal, ñi fi nekk ñu bañ ne duñu ñëw parce que xam nañ ne amuñu xam-xam boo xamante ne ni mën na layal seen position. D'accorduñ ci. Cheikh Baye Niass oo na leen, Imam Assane oo na, Khalifa Mboup oo na leen, oote na, Makhtar Sarr oote na, ñëpp woote nañu ba ci man. Man moom def naa ba sonn, bañ ngeen. Mayetuñ nag ku nekk ci biir réew mi di wax dara Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Chérif wala kii que ce soit, mayetuñ ko kenn. Ku ko ci def nag dina maa ngi nii, incha Allahu, préfet de Dakar laa jëm, dinaa waxtaan ak moom ci lii parce que tension sociale ngeen fi bëgg créer te du fi am. Voilà, pour bu ko defee ñu ne Tidiane nangam, duñ ko def, duñ leen.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na ci préfet de Dakar lay dem tey bii pa. Léegi nañ déglu vidéo bi nga xamante moom lañ njëkkoon wax fan yee passé, ndax lii la waxoon wala ñu xool. Def naa léegi ma gis ko. Am na lu mu fi waxoon. Waaw, mi ngi nii, moo nekk nii.
On en a assez de toi, Omar Sall. Te dinaa la wax benn affaire bu ndaw. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Cheikhu Tidiane laa wax de, bu fekkente ne am na dara ci Yàlla, yow Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu, bu dee am nga dara ci Yàlla, dama bëgg nga prouver ma ko ci jëmm ji di Omar Sall. At mii nii, at mii dama bëgg làmmiñam dootul waxati lu jëm ci tarixa Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu. Alak ko ba alak kër gi nga xam ne fa lay nekk mook njabootam di wax yu ñaaw yi jëme ko ci tariqa bi.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Fii daf fee bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ku génn àdduna nga naan ko na alak diw, nga alak Oustaz Omar Sall, loolu yaa ngi bokkaale Yàlla, ndax ku dee mënul loolu. Ku dee mënte alak nit kuy dund. Ku dee ni moom sax mënu ko alak, waxuma la ak nag kuy dund. Loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Beneen jàngat bi nga xamante dañ ko ci def mooy que ne bii nii Cheikh Tidiane nga doon kalaame, di ko kalaame ko Oustaz Omar Sall. Vidéo bi ñu leen njëkk a tegal, xam na ne Cheikh Tidiane mënul loolu, waaye mu delluwaat ci préfet de Dakar. Te pourtant chaque jour da ngeen di wax naan Cheikh moom mooy fajal boppam. Kon léegi xam ngeen ne mënu ko, ndax la nga doon ñaan fii mënu ko def. Léegi nag nga defaat beneen vidéo di dem ci préfet de Dakar. Nañuy ñëw ci vidéo bu njëkk bi, ñu eggali ko ba pare. Suñu pare ñu teg Oustaz Omar Sall ci jëm boppam, waxam yu yàgg moo lay
tontu. Te du fi am. Voilà, pour bu ko defee ñu ne Tidiane nangam, duñ ko def, duñ leen ko may. Waaye nag dinañ dem fañ koy régler, dinaa waxtaan ak ñama war a waxtaanal, ànd ci ak ñama war a àndal, ñu dem régler lii. Yéen ñi nekk bitim réew nag di wax lu leen neex.
Di leen wax lu leen neex. Ku ci mel ni Alpha Ba, mënoon nga nag nekk Sénégal fii di ko fi waxee. Góor dëgg da ngay assumer say responsabilité. Mag ñi bañ daan xeex liñ daan xeex ci biir ci seen réew lañ ko doon xeexee. Ñi nekk ci biir réew mi fii lañ ko doon xeexee. Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi ngay waxal, nga xam ne moo la gën a rafet juddu, gën ko rafet.
Waaw, foofu dafa am lu fa am. Nee na mag ñi lañ doon xeex fii lañ ko doon xeexee. Ban mag la? Ban mag moo fi xeex? Am na ñu fi génne woon de. Waaw, lan moo tax tamit yéen seen sëriñ bi yéen am taalibe ay Nigéria ak yeneen dëkk yi, wala fii la ko doon xeexee?
Koo yaakaar, macha Allah, Chérif il Fatimi radiyallahu taala anhu, nekk surtout yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waxal lu la neex nag jëm ci moom, waaye boo am.
Beneen bi mooy dama am lu ma fàtte sax. Cheikh mi ngay wax noonu, moom dëkkam dañ ko fa génne di xeexeewul dëkkam de. Waaw.
Amoon fit danga koy waxee fii ci biir réew mi, maytuñ ko nag kenn. Ku nekk ci biir réew mi, loo wax dinañ ko régler ak yow incha Allah. Ku nekk bitim réew, bu la yeboo jaratul ngay dugg fii. Ñoom Akhenaton ñoom ñëpp ci bokk yam. Ku fi nekk di wax lu la neex, ñu ngi lay xaar incha Allah. La ñuy régler nag dinañ ko régler ci incha Allah. Di ngeen may jàmm tarixa bi wala ngeen sonn, dinañ ko régler ak yéen nag ci anam bu mu laaj incha Allah. Parce que li ngeen fi bëgg indi du fi am. Ñun dañoo dëkk ci jàmm ak salaam fii biir Sénégal. Dëkk nañ fekk ñoo xam ne sax duñu ay jullit, bépp façon xeet am na. Am na ñoo xamante ne gëmuñu sax Yàlla te ñu ngi ci réew mi, ñu ngi nekk ak moom ci jàmm. Yéen ngeen bëgg fi nekk di fi indi ay divergence, di wax lu leen neex jëme ko ci ku leen neex, di laal pas-pasu jàmbur yi. Kooku day yem, day jeex incha Allah. Te nag dina régler incha Allah. Lu mu laaj rek dinañ ko ci def bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum.
Waaw mbokk yi, def naa vidéo bi jeex na. Léegi nañu teg waxu Oustaz Omar Sall bu am solo boo xamante ne man duma ci mës a doyal, nga xam ne wax jooju moo lay tontu. Nañ ko déglu.
Maa ngi dem. Alhamdulillah. Nee leen alhamdulillah, alhamdulillah. Sunnaa ngi daw de, moo merloo gaa ñi, tiitloo leen. Dalatuñ, daluñu. Gis nga sunna mi oto raay la mu diis gann ne ci raay woo xam ni montagne la, munu leen koo téye, noppalu leen. Wax munu ci dara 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 dara. Ñi yenu sunna di ko waxit mënalu leen leen tus, noppalu leen. Gis nga sunna ki koy doxal mooy borom bi, sunna ki koy wëyal mooy borom bi. Sénégal nag da ngay waaru léegi. Dëkkub xam nga lan la, ku la njëkk yeewu ne la muurul. Waaye yow nga am sa mbooloo, woo say nit, dugaleen ci caaxaan, bañ keneen woote. Pour lan? Yaa moom nit ñi. Danañu daawa ba dee. Ku ko bëgg a bañ sonn. Danañu daawa ba dee, daawa salafiya. Bu fekkee Muhammad ibn Abdul Wahab, ku gëm li mu jàngale wahabit nga, ay wahabit lañ 100%. Mu leen neex tuddee leen ñu ko, waaye li yonente bi jàngale rek la ñuy dund insha Allah. Ku mu neex nangul, ku mu neex bañal. Qul muutu bi xaydikum, dee leen. Sunna ca kanam. Sabab yi ndaw yi perte ngeen leen, mënatu leen leen a jot. Bu yaboo ngeen noppalu. Gis nga li yéefar yi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu yaboo ngeen wax loolu. Bu leen neexee ngeen ni sax ku génn ci yéen nañ ko delloo, waaye ku xës ba génn ci yee ñëw ci sunna mënatoo ko delloo. Mbokk yi, xam ngeen njëriñu sunna. Booy dund sunna da ngay libre, sa xel day libre, da ngay xam alquran, di àtteloo Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu yonent bi di waxee nag cuuc mënu faa waxee, ñu topp la. Yonent bi fu muy waxee keneen mënta taxaw ci wetam wax ñu jël la. Mbokk yi, sunna mooy dëgg. Leneen lu fi ñëw lu dul sunna du dëgg. Bu yaboo nag saaga leen, moom ngeen am saaga, saaga leen. Ay topp jaag dégg ñu naan ay taqdiisu asxaas nañ ko fi jëlee. Non, yow yaay booy, Yow yaay booy dëgg dëgg dëgg. Yow de, yow da ngaa moom Sénégal balaa président la fi génne taxdiisul asxaar. Woy sama ndey, woy yaay cam. Yaa ngi gëm say caaxaan ne ci di saaga yonante bi, saaga saxaaba yi, ñu bàyyi la fi seetaan la nga bàyyi yow waaye docteur Ahmad Lo dee sa morom. Boo amee xam-xam nga ñëw. Gis nga mbir mi du coow, nekku fi ay coow. Mbir mi débat d'idées la. Dafa bind téere, da nga am xam-xam bind. Wallahi docteur du wax ak yow, ay gone ñooy wax ak yow. Bu fekkee ay xale yu ndaw ñooy wax ak yow. Nekk fii jël sa mbooloo naan nañu lakk. Waaye yow ci damay tax damay rus sax. Ay tabayaama ne Sénégal gi xamu fuñ jëm quoi. Ku mu neex rek jël rajo bi daal ne président defal nangam, mel ni président yow la fi toogal. Kon daal yow rek yaay sénégalais, yaay joxe ordre yi ñuy def. Bu yeboo nga dee, docteur Ahmad Lo di ngeen ko ba de. Lu leen neex wax leen, lu leen neex def leen. Waaye gis nga dund bi incha allah, borom xam-xam yi saaga leen, waaye ñoom la ñuy dund danañ ko dund. Te ñun gëm nañ ba pare te mënu leen ci dara. Bu yeboo ngeen noppalu. Li imam Shafi yi waxoon rek, imam Shafi noonu na baal xat yi ñuy mbaw, mënuñoo mbaw ba tax niir wadde ca asamaan. Déedéet, gis nga waxuk aji wax jarul sax ngay sonal sa bopp. Xoola sarabun bi qii'a la, dangay wax ba sonn tontu. Fii dara mënutu fee passé la fi romboon. Lu ñëwati ñëwit. Bu yeboo ngeen noppalu, ngeen dem dund la ngeen dund, fexe ngeen daawa ci la ngeen nekk, ñun ñu daawa ci luñ nekk, ñu tarde ci terrain bi ñu xool. Du gëm ngeen yëfu maam ñi, def leen ci ay dars ci jàkka ak jumaa yi, ubbi leen ko, ngeen ut ay téere ne maam yi lii lañ jàngale, ngeen firi ko ba xool, da ngeen am ñu leen fa fekk. Boo yam nañ ful la de, bu ngeen fa indee loolu teg, dañuy toog di leen seetaan. Qur'an mii ngay wax nit ñi ci dëgg ñu topp la. Wallahi bu ma fi nekkoon di wax samay caaxaan, kenn du fi toog di ko déglu. Ñii fi toog nii, bu ma fi toogoon ne saa maam nee nañu, waaye oustaz féet see, waaye yow sa maam dañu fee bàyyi, sa maam ne fi, suñuy maam ne fi, nga bëgg ñoo gëmloo sa maam. Xanaa ñun dañoo ñàkkee noonu fayda. Kon sunna bu yeboo ngeen dal, ngeen tey, bu yeboo lu leen ne waxaloon, mais incha allah ca kanam. Moo tax gis nga tooñ, islam digaluñu ko, digalu ko ahlu sunna, te ahlu sunna duñu tooñ. Yéen a tuddee mbir yi tooñ. Bu dee lu yonent bi jàngale ko ko wax da ngaa tooñ, loolu seen problème la. Waaye Sénégal daal gëm leen ni dëkk la boo xam ni moom loi yi moom laïcité la, neex ngëm ku mu neex gëm leneen. Am na ñu fi gëm lu ne, waaye bàyyi leen nit ñi seen ngëm nag ngeen noppalu. Su ngeen mënta fexe ba woo li seeni maam daan woo ñuy ñëw, noppalu leen, kon tardé ngeen. Ñun de dinañ woote ci lu Muhammad woote woon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo.